Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baal àq ñépp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ca xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci jigéen ñi nga xam ne ay jigéen ñu yiw lan, yu tedd, yu sàmm seen diine ak seen ngor. Muy jigéen ñi ñuy wooye kuréel bi ñu bokk ci kuréel bi ñuy wax Opération Muur Say Cër. Di jigéen ñoo xamante ni seeni yëngu ak seeni dal mooy fexe ba nit ñi sàmm seen diine, ñoŋal seen bopp, aar seen diine, aar seen bopp. Ñoom nag, wax dëgg Yàlla, tey li tax may jëmale taxaw seetlu bi ci ñoom, ak waar dafa jóge ci ñoom dal ci sama xol. Te jullit bu gëmee Yàlla, ak waar dafa war di jóge ci xolam, dafa war di jóge ci waxtu wu nekk muy yeesal ngëm Yàllaam. Waaye tey jigéen ñi, wax dëgg Yàlla, sama ngëm Yàlla yeesluwaat na ci ñoom. Seen jëfi tamit rëy na ci kaw sunu borom, seen itte yi tamit kawe na lool, seen dégg diine nag kiimaan la. Seen te diine de, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko jàngale woon ci benn anam bu gàtt. Dafa waxoon ne a diine nasiha, maanaam diine laabirante la. Te ñii nag ñoo àgg ci daya laabir. Kàddu yi ma ci yéem nag, dama bëgg cee jariñu man ak ku mel ni Alpha Ba ak ku ñuy wax Ousmane Cissé bokk na ca, ak ñeneen ak ñeneen ñu bari ñoo xamante ni ay jullit lan ba noppi di ay waxkat. Dama jàpp ne jigéen ñii de, lii ñuy def, lu ko ëpp ak pay ci Yàlla, lu ko gën a neex ab yonantam, lu ko gën a doon woote lislaam xawma ko, lu ko gën a am aw njariñ fii ci àdduna ak àllaaxira xawma ko. Ñii de dañuy jóg gis ndigali Yàlla ak ndigalab yonantam, ñu koy jéem a appliquer, di ko jëfe ñoom, waaye yemunu ca, dañoo bëgg ñeneen ñi nga xam ne jëfewuñ ko ñu jëfe ko. Te ñoom de, lii ñuy def de, sunu boroom wax na ko ci Alxuraan lu bare bare bare. Wax na ne, nee na dimbalente leen ci aw yiw, wa taxawanu alal birri wa taqwa wala taxawanu alal ismi wal udwaan. Na ngeen di dimbalente ci aw yiw, waaye bu leen dimbalente ci lu bon, bu leen dimbalente ci li bon. Alxuraan wax na ne di yéen xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li tax ngeen gën mooy da ngeen di digle lu baax, di tere lu bon. Da ngeen di digle lu baax, di tere lu bon. Wallahi, jigéen ñii ñu ngi ci lii. Jàpp naa ne gàcceel ne képp koo xamante nii yaa ngi jël sa kàddu di ko jëmale ci jullit boo xamante nii, wala nit koo xamante nii dangaa jàpp ne yaa ko gën, yaa ko gën a kawe, yaa ko ëpp xam-xam, yaa ko gën a màgg fa sun borom. Rawatina ngay jël ay sikkam di ko sulli, di ko teg ci kii bi. Waxuma la ay sikk sax, waaye ñi nga xam ne ay jullit lan nekkoon, sunu mbokk jullit faatu, ñu war leen a deseel lan mooy ñaanal leen Yàlla njëggalal sunu borom. Ñooña yenn saay la Alpha di ŋàññi seeni der, ñooña yenn saay la Ousmane mii di wax, ak ñeneen ak ñeneen. Te loolu de jàpp naa ne du yiw. Jullit bu nekk, sa sikk bopp moom nga war a lijjanti ba xam ne am ngay sikk. Boo amee sikk, nga jéem koo defar. Bu fekkoo amoo ay sikk, nga jéem a sant Yàlla bu baax moom mi la tàggaleeg sikk. Te jàpp naa ne loolu de néew na ku ci mucc lool. Ku mucc ci ay sikk néew na lool, ci sa kàddu wala ci sa kii. Imaam Malik de, bu daan jàngale diine, day wax ne képp koo xamante ni doo borom rawdatu bi, boo waxee am na luñ cay jël, am na luñ la cay delloo.
Ay waay, nit ki tee moo jooy ay sikkam, tee moo jooy ay bàkkaaram, nit ki tee moo lijjanti li nga xam ne ëllëg moom lañ koy laaj ci bàmmeel. Waaye Alpha, jàpp naa ne lii de, bu fekkee waaru woo ci, ma xam ne de, wala man mii di wax ak yow waaruwuma ci jigéen ñi, ma xam ne sunu jullit nag lu jara seetaat la, lu jara jara seetaat la. Jigéen ñii de, wallaahi la asim, bu ñépp meloon ni ñoom, diine ji dina tasaaroo, ay jullit dana bari. Xoolal ñoo xamante ni dañuy jóg jël seen alal, jël seen waxtu ak seen temps ak seeni jot ak seen alal. Waxuma leen ñu toog, waaye ñu dugg àll bi fii Sénégal di xool ay jigéen ñoo xamante seen wërsëg ñoo ca jënd yére yu yére yi jullit, jënd ca yére yoo xam ne muuraay yoo xamante ni Yàllaa ko digle ak ab yonantam. Te ñoom seen daxwa, li ci gën a yéeme, dañ lay wax ne lii ndigalal Yàlla la, du ndigalul benn nit moo ko wax jabaram wala benn paa moo ko wax digal doomam, waaye ndigalul Yàlla la. Ndigalal Yàlla loolu, Yàlla da ko jaarale ci yonantam, ne ko: yaa ayyuhan nabi qul li aswaajika wa banaatika wa nisaa'il muminin. Yow yonentab Yàlla bi, waxal sa waa kër, say soxna ak say doom ñu muuru. Te bu nu noppee nag, nanga ko wax jigéen ñi nga xam ne jigéenu jullit lan, ñoom ñu def ko. Allahu akbar. Bu fekkoon da koo digal yonante bi, da koo digal ci suñ Borom, da koo digal waa kër yonante bi, ay soxnaam ak i doomam rek, nga ne waaw. Waaye jigéenu jullit yi, kon jigéenu jullit li ñu koy xàmmee mooy muuraay. Muuraay bokk na ci muur say cër. Muur say cër nin ko tuddee, bu fekkoon ne jigéen amul benn arakaat bu muy def ci jaamu Yàlla lu dul muur ay cëram, wallaahi dina muccal ay nit, dana mucc moom it, mën naa mucc. Waaye la gën a rafet te gën a mat nag mooy nga muur say cër ba noppi di jaamu Yàlla. Waaye jigéen ju xawee ko ci mbedd di génn yaramam, di génn ay awraam, loolu jàpp naa ne waxuma la jigéen ku nekkoon sax, góor gu nekkoon di sàmm diineem sax mën na koo tarxisloo. Waxantuma laak nag koo xamante nii nag da caa boole di ko dox ak di ko wax. Loolu rek doyoon na sëkk sëkk kaaraange. Xoolal jigéen ji bu muuroo, ni muy aare góor gi ba góor gi xelam du nekk ci caaxaan mu jëmale ko ci kii. Xoolal moom ci boppam ni muy aare boppam ba genn góor gu ñàkk fayda du ko yeb. Ah, jigéen ñi ñu ngi liggéey de. Ñun góor ñi wala ñiy wax ci diine, feek àggu leen ci jël seen alal di ko jox nit ñi ngir bëgg ñu baax, xam leen ne matagu leen, seen daxwa àggagul. Feek fexewu leen bay neexal nit ñi seen daxwa. Xoolal ñaata jigéen la ñuy dugal ci ñuy muuru ak di julli ak di woor ak di kii. Loolu yemu ci de, waaye ubbi nañ ay groupe bi WhatsApp yoo xam ne dañuy xam nan la ñuy laabe, nan la ñuy jullee bu seen julli yàqoo, nan la ñuy kiyee. Waaye lii lu ko gën a doon diine? Waaye lii ndax dinañ ko comparer ak diw ma nga sawara, diw du jullit, diw dafa bon, diw de biddaakat la, diw kufurkat la. Waaye kii kañ nga koy dugal ci diine? Koo xam ne toujours yaa ngi koy xas, di xas waa këram, di xas ña nga xam ne ñoom la jàpp ne ñoo ko tane ci diine, ñu nekk ca ginnaawam. Kooku nan lay def ba wuy si la? Waay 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 waay, ñii ñaata jigéen ñoo leen di woo ne leen damaa gis ne li ngeen di def lu baax la, lu rafet la, ma ñëw dugg si, ñëw leen muur ma. Ñaata jigéen la? Xoolal bi may seetaan seen opération bi nga xam ne àggul ba ñuy dem suukan, ñaata jigéen lan fa muur? 20 muur nañ ko fa, muuraat 40. Ñi ñuy jox ay yére kenn daa xam nu mu toll. Te lii lu tuuti la, waxuma fi, damaa wax fii rek ne ñoom tournée bu ñu def boo xam ne danoo taal seen oto di wër Sénégal gépp ngir fu mën a fekk ab jullit bu ne dama bëgg a muuru, wala ñoom ñu waar ko ba mën a dugg ci diine ji. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam lu waxoon Seydina Aliou ne ko fexe ba kenn nit jub moo gën àdduna ak li ci biiram, kenn ku jube ci yow. Ñaata nit ñoo jube ci ñoom, ñoo xamante ni bu ñuy dugg day mel ni ñi ñuy dugal sax, ñi ñuy muur day mel ni nekkunu woon i jullit, day mel ni ñu nu tuubal yeesal leen seen tawxiid rafet, ñu delluwaat ci sunu boroom. Gis naa ci benn jigéen mu ne boroom këram dafa gaañu, dafa gaañu. Waaw, koo xam sa boroom kër daa gaañu, nga mënoon a nekk ci lu ne, mënoon a fekk fu nekk nga nekk fa, waaye ànd ak loolu lépp xelam dem ci yomal xiyaam, te xam ne buy dem melo wi mu war a demee mooy kii. Jigéen ñi kenn dina leen gis di leen publicité loo gerefaas.
Ñii danañ leen publicité xeesal, ñii danañ leen futti ban set ñu leen di publicité benn doomu jimbo wala benn kii, ñii danañ leen futti di leen teg ci télévision yi ak noonu. Allahu akbar. Mbokk yi, nanu xam ne ñii de ñu ngi jàngale diine de. Man de wallaahi lal asim, giñ naa ci màgg sunu borom, sama xol dafa tooy xip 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 ci lii. Yéen ñii daal, yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla sàmmal leen seen diine, sàmmal leen seen alal, sàmmal leen seen njaboot, te yal na leen sunu borom may mujj gu rafet. Li ngeen di liggéey bu leen ko xeeb de. Xam nga yenn saa nga taseeg jigéen ñi ci ñi ñàkk fayda yeeg yu kii yi, la ñuy waxante seen baat yooyu mooy mbaa xeeboo sa sañse. Waaye yéen bu leen xeeb seen diine de. Lii ngeen di def de, ah, yéen a ngi jooyante ay kër yoo xamante ni danoo war a fay ay alal yu bari, wala ñu dem fu sore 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 ngir jooyante ko ngir jub. Waaye yéen a ngi leen di fekk ba ci seen biir kër ngeen jubal leen. Ndax nii ngeen koy def di ko génne nii, ci la ñu bari di seetaan ba gis leen. Man mii ci laa seetaan gis leen, yàgg naa ko dégg, waaye tey dama seetantal. Wallahi la sim, yal na Yàlla gërëm leen, yal na Yàlla fay leen. Waaye sëñ bi, yéen ñiy xutba ci minbar yi, gestu leen ragal Yàlla. Ay waa ji, xool leen jigéen ñi, jigéen ñu tedd ñi nga xam ne dañuy jël seen alal. Yow nga nekk ci minbar boo xamante ni fi nga taxaw, yonante bi moo fi daan taxaw di jàngale diine, nga taxaw fa di xas ab jullit. Am na ku ma ci déglu ko xam ne mu ngi naa ahlu tasuf yi wala sufiyanke yi, li ñu yéene ci ñun, ñu ngi leen di yóbbu ci jibari sax ba tey. Bu neex bu nu sañoon, bu ñu leen tuddee ñu ne rahimahullah, faat nañ leen ba noppi. Loolu defe nga ne kenn war naa taxaw ci minbar di ko wax. Te dégg naa ko ci ku rëy koo xamante ni ab boromam xam-xam la, wormaal jigéen ñi sax moo tax bëgguma tudd ñu bare bare bare. Ay waaye yow mi nga xam ne da nga bokk ci ahlu tasawuf wala tariixa wala nga bokk ci kuréel, ragalal Yàlla ci deri nit ñi, ragalal Yàlla. Guddi gu nekk nga taxaw di live di xas ay, te ñi ngay xas ñi ci gën a yéeme mooy ñi nga xam ne dañoo faatu ba ñu ngay yaakaar njéggalal sunu borom, nga taxaw di xas seeni der, di yàq seeni der, di wax ci seeni njaboot. Ñi nga xam ne bu dul woon dara sax mat nañ la ay waajur, ngay tapp ci seen diine di ngal-ngali lu ne nga wax leen ko, mel ni yow yaa jag, mel ni yow dañ la ne yónni ci yonent. Ñii de ah du ñuy mursal de, waaye mel na ni dañ leen yónni ci jullit yi. Xool leen jullit yi, ngeen naxtaan ak ñoom, wax leen ndigalu Yàlla yi ak ndigalu yonante bi. Wallahi la sim, ah, Yàlla bu leen seytaane kar ci benn côté, waaye yéen a ngi liggéeyal lislaam de. Yéen ñii de waroon nañ leen ubbil mbooleem luy télévision ci àdduna bi wala ci Sénégal, ngeen di doxal seeni doxal doxal. Gàcceel ngeen tey ay góor yu bare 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 yoo xamante nii de, ah, wax dëgg Yàlla, surtout soxna si, Yàlla na ko Yàlla jéggal te yërëm ko, soxna Seynab Fall. Magam ji moom kiimaan la, moom soxna Ndey Fall la, yaakaar naa Seynab Ndey Fall, kooku moom kiimaan la. Ak soxna si ñuy wax Adama Kan. Xam nga muuru fi mu toll yomb na nii, mais muuru dafa am ay sart yu ci daje. Mooy li ngay muuroo, bu mu yaraax, bu mu xat, bu mu gàtt, bu mu am ay couleur ak ay melax-melax ak yooyu. Bul muuru ba noppi di faaru wala ngay makiyaasu. Soxna Ndey Faal mi joxe woon na ci leçon ci bind bu rëy foofu, ni nga xam ne nit ki lan moo war a doon maquillage am ak ay kiyam ak yooyu, joxe woon na ci bind bu gudd. Waaye am na ñoom dañuy muuru phénomène lan ko def, rawatina nanga ko xam dara ci diine, ñu lay wooye Seyda, nga muuru faaru, def ay maquillage yoo xamante ni yaa ngi yàq sa jëf, yaa ngi salteel sa jëf. Waaye nag wax te Yàlla, Yàlla na Yàlla gërëm leen. Sama xol dafa sedd ba mënumaa doyal ci wax ji, mënumaa taxaw sax ndax bànneexu xol bi may yëg ci soxna yi li ñuy def. Kan ngeen gis mu def ci nit ñi am alal koo xamante ni dafa jug rek wër di woo nit ñi ci Yàlla? Lii de ñoo mooy la aaya bi sunu yonante bi sallallahu alayhi wasallam waxoon. Jigéen ñi moom ñoo ci nekk, moom jigéen ñi moom ñoo ci nekk. Li mu waxoon ne balliixu anni walaw aaya, jottali leen donte benn aaya. Yéen moom da ngeen di jottali aaya bi ak maanaam yi. Yal na Yàlla dëgëral leen. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Tanim TV.
Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.